La ilaha Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
La ilaha Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
La ilaha Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
La ilaha Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
Yaram la ilaha Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
Yaram la ilaha Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
Yaram la ilaha Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
Cheikh Ibra Fall mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko tey pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw ba am pexe marit, ba am ngërëm bari murit te dootu ree di mex-mexi. Tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit, ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex-texi. Cheikh Ibra Fall daal di dem tey ba Ndakaar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Ndakaar ci njàng lay joxe pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Matar Ture fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Ture nga yori joor, yanu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay pexe ba gis fa Seex Adama Gueye, sànni mbiram daldi ca ngoy, mu wan ko Bamba mbir mi. Sëriñ bi naan ko foo fexe, mu wax ko tegtal ya fa moom. Sëriñ bi wan ko la fa moom, mu xam ni gis na ko ko moom, mu daldi fab mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub di béer la mbër ma wóor. Cheikh Ibra moo rëy pexe, musoo bu far ba jiitu leen, Bamba ni kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu toll xol bay nux nuxi. Wax naa ni tuuti kon mu dem fekki sëriñ bi lëm mbiram, ba kenn du mës ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, lamp bi Seex Bamba taal, leeral ngir réew mi yaa kamaal, yal na nga dollee bërëxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, fekkoon na daara ya di soor, moo jëkka yalwaani di wër ñu di ko ree di tex texi, yendoo na ji fanaane root, gaayoy nelaw ba naan xureet, ba luy ginaar ni kurkureet, moo ko xewal daawu doxi, moo fa xewal ni yoo di raam. Cheikh Ibra Fall moo nu tere wuy ni naam, fekkoon na nuy jàng fa maam moom muy muriitu di fexe, fekkoon na daara ya di riir. Cheikh Ibra Fall moo dindi àllarba ak dibéer, lu Bamba wax mu dal di buur, lu masa am dal di joxe. Cheikh Ibra Fall moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal sa kël kawar, moo fa xewal sa xoosi kar, daaw fa bay di rux-ruxi. Ba mu demee Mbàkke Bawol, daf ni na waa kër gi Bawol, may soq tey rooti di wol, boo léeg liggéey di ko joxe. Lu Bamba wax mu daal di naaw, fóoréem juré ja sant saaw, naan ko dangay deltu ginnaaw, jàngil murit dum texe, mbooleem murit yi di ko soow, mu mel ni dof bu mate yeew, ba mujj far ñépp ni seen meloom wa, far di ko doxe, mu jiitu far amul moroom.
Far gëni bokk gëni doom. Jaaraama jaaraama Xaadim, wàcc nga wàccaal ak texe. Yow masulaa juyoog ndigal, naka nga ñëw tàggoog ndigal? Ku aw sa mboor duñ ko mbugal. Gër mi yaa tax ñuy texe, yaa jëkk a jébbale sa xol. Fekkoon nga gaayay xorxoral, ñi lay takkal ñi lay setal, yaa xal ngir ni ñuy doxe. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo weranteeku sëriñ bajj bi, yaa bari njëriñ, waane wi yàgg ngaa naxe. Am ngay gërëm, am ngay dërëm, fab say dërëm jëndee ngërëm, loo masa am tàbbal këram. Ay junni daal nga daan joxe, jox nga ko addi yey gëléem, Yusufi ngir Yusufi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom. Fallilu Faal am na texe. Cheikh Ibra Faal sa ndaw da daan dem ba Gabon, di yóbbu ay saako yu rong, di wër ca gaal yey yori bong, doo denc lëf ba muy maxe. Moo tax nga mel ni ak saxaar, kuy dem ku nar a dem dana fa jaar, kuy ñaani paas na seeti gaar, bu nekk banaan naka texe. Segam danga xeebit sa paas, way wata yaa nga fa garaas, seetal ma wax jiite xiyaas. Segam danga am looy joxe, bàyyey saxaar doomay wata. Kuy xam le Yàlla du tiit, ku ci àndaara bëgg ca mata, jiyel ci taw bi dex dexi. Cheikh Bamba taawloo Moustapha, Sëriñ Bamba. Cheikh Ibra taawloo Moustapha, diggante Marwata ak Safa, kuy aji war na fa doxi. Cheikh Bamba am nam Fallilu, Cheikh Fallu, Cheikh Fallu. Cheikh Ibra am nam Fallilu, ku gëm na faale Fallilu, mbaa ak mu jëm day toroxi. Cheikh Bamba am na am Basiir, Cheikh Ibra bégle nam Basiir, ndég moo ci dem lekk ba suur, jigéen ma kay togg yi joxe. Cheikh Bamba am nam Saaliwu, Cheikh Saaliwu, Saaliwun. Cheikh Ibra am nam Saaliwu, nan jéem a roy ci Saaliwu ba ñibbi aljanee texe. Cheikh Bamba am nam Abdoulaye, Cheikh Ibra am nam Abdoulaye, Abdou mu nekk mat na waay, bul weddi cee dookaay texi. Cheikh Bamba am nay Murtala, Cheikh Murtala. Cheikh Ibra am na Murtala, kenn amatul lu muy xalaa, kenn dootu di yox yoxi. La ilaha Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah. Ilaha Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah Fall. Yaram la ilaha Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah Fall. La ilaha Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah Fall. Yaram la ilaha Yaram Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah La ilaha Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah Fall. Cheikh Bamba am na Murtala, Cheikh Ibra am na Murtala, kenn amatul lu muy xalaa, kenn dootu tiit di yox yoxi. Yal nañu aw seen tànki baay, ba mujj tollu seeni baay, ba mujj boole seeni gaay, amiina, ndax ñëpp yi texe. Cheikh Ibra dem na wàcc na, lu masa aajo faju na, ba xëy na ñibbi aljana, nan farlu tey am yi joxe. Kenn mas la gis sa fa mu booy. Cheikh Ibra Fall, kenn mas la gis sa fa mu booy. Du daw ku koy musloo ko jooy, moo jara woy te jara jooy ci àdduna mën a naxe. Dégul ma lim fi ay ndamam, ba gaa yi doolee xam mbiram, ba xol yi bég ba dellu gëm, léegi ragal yi yox yoxi. Jaaraama ndey Seynabu Njaay, jaaraama ndey Seynabu Njaay, la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko musal waa Njare Njaay. Saw ŋàññ rot na yaa texe, diggante njukkeeg njëmatin, dañu daan dajey naani butéel. Cheikh Ibra Fall yaa tax ñu jublu ca teel. Fall njaga yaa rii pexe, mbul ak i sàq ak i sugeer, dañ daan faloo ka fali buur, yaa tax ba diine ji fa leer. Toxal nga póon ma ñu daan tuxe, doomi dameel ya fi newoon, yaa damm mbir ma nu yoroon, te ñëpp ñëpp ngi fi ñun, kenn amatul lu muy fexe. Yaa yóbbu mbaaxaan ca xëfoor, yaa tax ba xol ba dootu fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur, fab yetu ngëm di laaj pexe.
Te xam ni mas naa yor junjung fu mu jëm jigéen yel naan kundung, muy xas di bàkku ci gorom tey mu yem ak ñu ay pexe. Yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci bunt di fa xaar, woyof lu bay lekk Dakar di sopp Bamba mi joxe. Te xam ni moo doon doomi buur, lu masa wax ñu del di buur, la dale Mbaakol ba Kajoor moo amee woon seeni pexe. La ilaha daa bay maam say sang la.
illallah La ilaha daa bay maam say
illallah sang la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Addiya Cheikh Ibra.
Jërëjëf. Moom ñoom rek ko xam. 1852 la Xaadimu Rasul feeñ. Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp bi yoon wi feeñ 1855 ca Jabig Wàqi, di doomi Mamadou Rokhaya Fall ak soxna Seynabou Ndiaye. Cheikhul Khadim ñibbi ca jumaa ja 1927, maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbi de buy texe 1930. 3 at la ko fi Cheikh Ahmad Bamba jiitoo, 3 at la ko fi maam Cheikh Ibrahima Fall mujje. Seenu dund ñoom ñaar mooyam képp. Ma ne jëf jëf lu nay réer ba mu des. Dafa am yooyu ku ko def ci lëf, ku la ci génne loolu du sa xorom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax ci islam na Abdullah Ibnu Abbas: yéen ulamay islam yi, su ngeen génnee na jullit ñi raay seen bopp yi di ko barkeeloo ngir xam-xam bi ci ne. Surafa yi di Asan ak Xuseyn, bu ñu génnee ngeen di fóon seen loxo yi di barkeeloo seen yaramu sërif yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jàpp, moo ko jàngale ci yoon wi. Lu ñuy nuyoo Xaadimu Rasul ci war may nuyoo, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jàngale. Lu ñuy terale Xaadimu Rasul ci toogaay, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jàngale. Lu ñuy war a takkoo ngir liggéeyal Serigne Touba ci tërbiya, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jàngale. Kon dama yaakaar ne yooyu ku ko jàngale ci yoon wi, te yooyu ci gën a tuut école la, mooy école yoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Lay tax ab sëriñ am lam bëgg ci taalibeem, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko ci defal. Lay tax ab taalibe am lam bëgg ci sëriñam, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko ci defal. Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibrahima damaa def lu ma kenn daa def lu ma kenn deful, moo tax ma def ci moom lu ma deful ci kenn. Buñ ne Cheikh Ahmad Bamba rek ne Cheikh Ibra Fall, te bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu maam. La na ko waral, kii jëf lay woote, kii jëf lay def. Ku jëf foog ngaañ. Kii jëf lay woote, kii jëf lay def, kon foog mu añ Cheikh Ibra Fall. Kon ñam ku ko lekk te amul xorom da nga lekk ñam, waaye da nga xam ne xorom manqué na, dana tax ñu mën koo lekk. Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Feeñ na ci 1880, 1886 boobu bi Cheikh Ahmad Bamba ñëwee Mbàkke Bawol, yem ko doon jox ci xeeti cër ci xamuñu ko woon. Ñu ne ko kii nag fii la dëkk te magut fi kenn te rawu fi kenn. Kon soo ko bëggee wutal yore wuñ koy yore wuñ yorut ñi bokkal duñ ko xam. Sa dof bii da nga koy delloo bokkam, ñoom noonu lañ ko tudde woon. Mu ne ndax Cheikh Ibra Fall sama moom ngeen di wax? Ñu ne waaw. Mu ne fu ma jëm dama koy yóbbaale. Moo tax sëñ Bamba ju amul Cheikh Ibra Fall doom xorom, ku ko amul doom xorom. Moom Xaadimu Rasul mu teel a wuuteeg ñamu bokkal, teel a wuuteeg fa mu feeñee. Dafa teel a wuuteeg ñoom, am lu feeñ ci moom lu feeñul ci kenn lu ko jiitu, ndax bu ca feeñoon rek ñu yore melo wiñ ko yore, ñu yoroon ko ñu ko jiitu. Waaye boo mosee loo mos ta mos ci nit, mën naa am nga feeñal ci moom lu ñu xamutoon ci yow muy sa jikko. Noonu la Xaadimu Rasul mel. Bamba mos xam la tudd, ku ko mosul doo ko xam Xaadim. Waaye ku mos nag am réaction. Réaction boobu muy def nag moo tax sax ñu gàtt xel defe ne murit yi dañoo fanatique. Ma ne leen fanatique ñu dañoo fidèle. Fanatique fidélité dañ ko mënul ràññi. Ñun fanatique ñu dañoo fidèle. Ki nu mos li nu mos ci moom des ko mës ta mos ci kenn. Koo mos ci moom lis mës ta mos ci kenn, da nga wane ci moom melo wuñ mës ta wane ci kenn. Min taqi fi sabili ila rabbi wa siddati alayhi wala yinna alayhi. Fab gim fab Yàlla def ko muy liggéeyam, mu nuur ci moom, moo nu nuurloo ci moom. Lu mu mel ci Yàlla rek la nu mel ci moom. Noonu la Xaadim mel ci boromam. Teel a wéetal boromam te du gis kenn ku dul moom, te loo ko wante du Yàlla Xaadimu Rasul gisu. Teel a bëgg Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te du nangu dara lu dul Sayyidina Muhammad. Teel a bëgg alquran te bëggul dara lu dul quran.
Wane it nu ñu yore alquran. Bi muy feeñ dafa fekk ku ma sa mën alquran waañaan ngay def, moo doonoon sa ndam. Fanaan ci dëkk ñu reyal la jagal, nga sol mbubb mu defi seetu di jàng alquran di ko boole ci wañ, léeg-léeg ñu door ci tama, ñenn ñi di ci yëngu. Foofu la nit ki toll woon. Moom bi mu ñëwee moo génnewaat ciru alquran. Shakala dawaira quraniyatan wa durahu fi jamiil ilmi. Boor bu ne rek samp na fa daara alquran, samp fa mbooloom alquran, wan leen teggi ni mu ñuy jànge alquran. Qiraatuha kanzi wa jaayi wa izzati uniltu biha kawni lada llahi sa sidqi. Qiraatuha kanzi, alquran ay sama coffre, moom laa ko parfooru. Qiraatuha kanzi wa jaahi, alquran ay sama daraja, wa izzati, alquran ay sama tedd nga, uniltu biha kawni lada llahi sa sidqi. Am naa ci alquran di boroomu dëgg ci sama kanam borom, lu ma wax Yàlla def. Alquran la mas a def muy wéttalam fu mu mas a nekk moom Xaadimu Rasul. Jukkaloo ay alquran ci dënnu Xaadimu Rasul mooy wane fa Cheikh Ahmad Bamba toll. Inna tilawata wa salata ala nabii wa sanaahu kanzi ladi la yanfad. Inna tilawata, jàng alquran, wa salata ala nabii, ak julli ci rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, wa sanaahu, ak tagg sayyiduna Muhammad, kanzi, fii mooy sama banque man Xaadimu Rasul. Waaye ladi la yanfad, waaye bi rek dul fëgg, ku yor beneen dana jeex, bi ma yor man du jeex mukk man Xaadim. Wane teggi ni nu ñuy jànge alquran, wane teggi ni nu ñuy toppe sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fab turam yëkk ci tur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ne Xaadim rek ne rasul, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam may sa liggéeykat. Teg loxoom ci dënam ne wa biye jaddidi sabil bila iddan aw alami. Jaddidi yeesalal, biye ci man, sabil yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu uy. Yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi. Sama yëg ci sama borom may na ma, sama borom dana ma dundalal sama lépp sama gannaaw, sama dara, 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 man Xaadimu Rasul kenn du ko rey sama gannaaw. Bi jaahi rasulillahi, maa ngi amee bi ci tedd nga Seydina Muhammad mi nga xam ne moom itam nahjuhu uhyi, ngirum Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man Cheikh Ahmad Bamba maa koy dundal. Looloo tax mu mel ci sunna ak farata nu kenn melu. Bi muy deeyaaleeg boromam, am na fu mu koy wax na ko: inni daifun ila jadwaka muftaqirun, fuzud liya al yawma bil mafrudi wa sunani. Inni daifun, inni daifun, man ku lompañ la Yàlla, muftaqirun, ku soxla woo laa man Xaadimu Rasul, ila jadwaaka, jëm ci sa tab gi yow Yàlla. Ñu defe ne alal lay laaj walay doom mbaa daraja. Mu ne ko fa jud liyal yawma, tabel ci man tey. Mu ne ko loo soxla Xaadim? Mu ne may taxawee bil mafrudi wa sunnani, naa taxawee faratay Yàlla bu ma ci bàyyi dara, naa taxawee sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ci bàyyi dara. Noonu la mel. 1887 la sañ ci Daru Salaam. 1887 la Xaadimu Rasul sañ ci Daru Salaam. Booba metti na ngir melo wu bees yi ñu xamul, tàmmuñu ko, jàppin wu bees yi feeñ te kenn mësu koon a xam ci boobu jamono. Jaamu yin li mu feeñal ak li Yàlla feeñal ci moom ak li nit ñi mel ci moom, nam mel ci Yàlla ñu mel ko ci moom, kenn ku ne ñàkk sago ci moom, fu mu ne mu gënal la. Fitna joojoo ko tax a génn Mbàkke Bawol 1887 dem sanc Daaru Salaam. Boo demee ci mbindam mi nga naan la ij'al, ij'al, ij'al Yàlla, ij'al salaamatan taduumu, taduumu yaa salaam, liya, liya wa lil iyaali fi daari salaam.
Ij'al salaamatan taduumu yaa salaam. Ij'al salaamatan taduumu yaa salaam.
Ij'al salaamatan taduumu yaa salaam.
Ij'al salaamatan taduumu yaa salaam.
Ij'al salaamatan taduumu yaa salaam. Liya wa li iyaali fi daari salaam. Daani التي كفى الخطوبة إلى ديور سما وهي توبا.
أذكر إنساتها بسلام شكرا يقيني حسن مع الملام رجوت فيها من زول منن طيب نفس بفرود وسنن إرداو جل كما قد جاد لي بها وخربتي أجاد لله ربي علي كوني عبدا له يقدم خير الكون سلمني بكوني سلاما من كل ما يجر للملامة لولا طوبا لولا طوبا لولا طوبا لولا طوبا سكر تابة على يحتفي به الأقتابة إنسا وجل وفي الاثنين طيب نفس ووصل كونين من خطابي إليه شاكرا في شهر مولد النبي شاكرا طيبت يا مولاي في اقترابي نفسي ففي جاب المنى ترابي وجه بكل اليوم يا وهاب يا منون إياب وصاب إجابة تجلب الإداية لمن يحبني ومن إداية دير يدل يا كريم الجنة عن اللئيم ودير الجنة إجل سلامة تدوم يا سلام إجل سلامة تدوم يا سلام إجل سلامة تدوم يا سلام لكن إجل سلامة تدوم لكن إجل سلامة تدوم لكن إجل سلامة تدوم لكن إجل سلامة تدوم
يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام
إجل سلامة تدوم لك إجل سلامة تدوم لك إجل سلامة تدوم لك إجل سلامة تدوم لك إجل سلامة تدوم
يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام
لي ولي إيالي في دار سلام دار سلام إجل سلامة
يا سلام
لك إجل سلامة تدوم لك إجل سلامة تدوم لك إجل سلامة تدوم
يا سلام يا سلام يا سلام
يا ولي إيالي في دار السلام ربي بها من الورى ما لا يعد يا خير من ربى وخير من وعد إلا يسخ فيها وفي طوبايا فوق التي أسم من رقبايا لأبتي ربي خير عافية وجل حياتي حياة صافية مد حياتي بفروض وسنن لجنة نعيم في دار المنن نجي حياتي من ممات وكدر فجل حسابي ما مدى بني خدر نجيتني من الممات والحساب فجل حسابي كل خير حساب اجل سلامة تدوم لك اجل سلامة تدوم لك اجل سلامة تدوم لك اجل سلامة تدوم لك اجل سلامة
يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام.
Kon kay la Seexu Bamba noon yoonu murid lu mujj ñëw dàq la weesu ñeel murid at yi ñu weesu ca la Seexu Bamba noon ku ma mosa noonu ci ngay bari noon na di ma man baara sani fi jay sasin na daa matan xat saharat fi ak sasin. Cheikh Bamba ne ku ànd ak man yëkkatiku, ku àndul ak man daanu ba warangiku. Rafa anil qur'aanu rafan xasada Sëriñ Bamba man taawoo taqaddumi fan xasada jël salaamatan
يا سلام
Bakki jël salaamatan bay basa baara jël salaamatan
يا سلام
Mbakki jël salaamatan
يا سلام
Mbakki jël salaamatan bay basa baara jël salaamatan
يا سلام
Mbakki jël salaamatan bay basa baara jël salaamatan
يا سلام
لي ولي إيالي في دار السلام ربي بها من الورى ما لا يعد يا خير من ربى وخير من واد. Cheikh Bamba nee naan ku ànd ak man yëkkatiku, ku àndul ak man daanu ba warangiku. Cheikh Bamba nee na raamal wara raamal wara nayla fadli muhiina loo wal Fadlu inda rasulillahi xaraaro ijal salaamatan.
تدوم يا سلام.
Laka ijal salaamatan.
تدوم يا سلام.
Laka ijal salaamatan.
تدوم يا سلام.
Liya wali iyaali fi daari salaam ijal salaamatan tadum ya salaam liya wali iyaali fi daari salaam.
Kon mi ngi naa ko ijal salaamatan taduumu ya salaam liya wa lil iyaali fi daari salaam. Ijal salaamatan, maa ngi lay ñaan Daaru Salaam ji nga defal ma ko ak mucc yow Yàlla, mucc boo xam ne taduumu ya salaam, day nekk mucc gu sax, yow mi nga xam ne yaa mën a musle, na fi jàmm am Daaru Salaam. Liya ñeel ma man Xaadimu Rasul, ngir sonal nañ ma lool ba mayuñ ma ma jàmm sama borom. Walil iyaali ak sama njaboot gi fii daari salaam ci ma sanc muy sanc bu bees di Daaru Salaam. Yàlla defal ma Daaru Salaam ji nekk këru jàmm bu ma la mën a jàmmoo. Liya walil iyaal na nekk ngir man ak sama njaboot gi bañ mën laa jàmm sellal. Di jamono fitna jeexatul benn jamono, ñi ngi dem di sos, ñi ngi dem di tëgg ci seeni xel lu ñu ko tilimale, lu ñu ko boole ak buur yi, lu ñu ko indile fitna moom Xaadimu Rasul. Moom mu nekk ci wéetal boroomam, waaye fu mu dem nag moom la soob te feeñal na ko foofu ci Daru Salaam. Boo demee ci téere Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana da nga ci fekk li ma wax. Nee na cas deram ci Daru Salaam bëgg a julli, ñaari murit ne ci këy, kenn ku ne di ko njëkkanteeg sa morom ngir lalal ko ko, ñu di ko xëccoo ma xotti der ba, mu xëcc der ba ci seeni ñaari loxo fab ko teg ci dënnam moom Xaadimu Rasul. Nee na ñaan naa sama borom, ñaan naa sama borom mu yóbbu ma foo xam ne danaa lal sama der bi te kenn du ma ko lalal, dama jot ci sama borom ni ma ko bëgg ba li ma bëgg àdduna ak alaaxira ma liggéeyal ko sama borom. Kon loolu moo ko yóbbu Lambaréné ak Mayumba, mu mën a wéet ak boromam te kenn du ko lalal deram, mu di ko lalal boppam, di ko lalli ba li mu bëggal taalibe yi àdduna ak alaaxira mu liggéeyal leen ko. Daaru Salaam la jóge sanc Daaru Alimul Xabiir, Daaru Alimul Xabiir la jóge sanc Daaru Manaan, jóge Daaru Manaan ñëw sanc Touba 1888. Waaye fenn fenn fu mu ci toog benn diir amul. Foofu ci Touba ci déggu mbal boobu nekk ci Touba def na fa xalwa 40 guddi. Biir booba yooyu jamono day def léeg-léeg léeg-léeg rek ñu réer, kenn du xam fu mu nekk. Dana am weer feeñ, dana am 40 bés feeñ, fekk mi ngi ci déeg baa ci barab bu wéet di ko liggéeyante ak boromam te du nangu kenn ku wéet. Réer ne 40 bés ci boobu jamono. Gannaaw diir boobu mu nekk ci mbal ci xalwa boobu ci la Cheikh Modou Moustapha Mbacké feeñ ca Mbacké Bawol ci boobu jamono. Boobu jamono sëñ Mor Jaara Mbacké moo fa nekk, tudd ko tudde ko boppam. Am benn pël bu gis sëriñ bi fi mu ne ci mbal, mu damm ay bant beeg ci Mbàkke, wax ko sëñ Saam, mu bàyyi ko Mbàkke dem fekk sëñ bi mbal. Keroog ba mu ñëwee yëngu, sëñ bi ne ko kooku kanam, mu ne ko sëriñ Saam, mu ne ko egsil. Mu toog ak maam Mor Jaara, sëñ Mor Jaara wax ko loolu xew ci kër ga, wax ko yëpp ba mu egg, la ko wax ne xalwa bii ma nekkoon gisee naa ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waxante naa ceeg moom tukki bu ma dem, waxante naa ceeg moom it lu ma amati duutu ko mooy. Ba ci doom ji ma wax léegi soo ma ko mayoon ma tudde ko ko. Maam Mor Jaara ne ko am nga ci ndigal, mu ne ko tudde naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo indi sëñ Modou Moustapha, waaye turu Maam Mor Jaara moo njëkk a def ci loolu noppam.
Jërëjëf Mbacke.
Fab léppam jox Rasulullah ne ko yubajjilu kulli kulli kullaka al yawma maqadin wa inshaa rabbi la ura dahra sawadi. Yubajjilu kulli kullaka, sama lépp dana màggal sa lépp yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al yawma tey maqadin ak ëllëg, te wa inshaa rabbi su neexee sama borom la ura dahra sawami, kenn du ma gis may borom ak lott ci engagement bi ma def ak yow bis na ko tey. Noonu la liggéeyanteeg Rasulullah, noonu la liggéeyanteeg boromam. Te boobu jamono fentkat yaa ngi fen, boolekat yaa ngi boole, lëjëlkat yaa ngi lëjël. Naa leen yéen a ngi laaj lempo te kenn du leen ko jox, te nit ñi lu ñam yëpp ko sëñ Bamba. Yéen a ngi wut soldat, nit ñi daw di dugg ci àll bi, te nit ñëpp a ngi jox seen dund sëñ Tuubaa, fu mu leen jëmee ñu jëm. Te dara waralu ko lu dul jëm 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 ci Leeru Yàlla ak caf ko suñu borom di xeeñ ruuy ci moom ñu ñàkk sago ci Cheikh Ahmad Bamba. Loolu lañ jëme ci Xaadimu Rasuul. Waaye tenirul conférence, wootewul congrès, sànniwul tract, musta campagne nit ñi. Ku dem ci sëñ Bamba la yóbbu sa ci moom, yaa ko wax. Al muridiya, wax naa ci téere bi ne al muridiya, al muridiya la hiya al afalu al iradiya al munsadiratu an qalbin mufhamin bi ruwuzi al qaali al murad. Wa yufiduna Cheikh Ahmad Bamba tawdihan fi hada al majal: ida ibtada al muridu bitawxid wal fiqhi wa tasawuf al majid muntahijan madhab ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Wa Cheikh Ahmad Bamba hada qata'a marahilan qasiyatan jadira bi taqdir. Qata'a marahilan qasiyatan jadira bi taqdir. Ay période yu dëgër, yu difficile, yu kenn nekkul ci wetam, muy jàqal, di tiital, di naqaral, di sonal, di xatal la Xaadim doon xotti ay kiiraayam, ànd ak wéetal boroomam di dëggal. Ne na Iza ibtada al muridu bi tawxiidi, murid bu dëggal foo ko fekk day wéetal boroomam. Wal fiqi wa tasawuf al majid, day soobu it ngirum fiq, jàng ko ba xam ko, wëlbatiku soobu ngirum tasawuf. Foofu mat a xam la. Da nga gis toujours borom fiq buy weddi borom tasawuf, waaye doo gis borom tasawuf buy weddi borom fiq. Lu waral loolu? Dafa mat a ma ne da nga gis borom fiq buy weddi borom tasawuf, waaye doo gis borom tasawuf buy weddi borom fiq. Dana ko waral moo di tasawuf dafa ne ca gannaaw, dañuy xuus ci biir fiq door a egg ci tasawuf. Ki ne ci fiq nag jàllul ci tasawuf bay xam la fa ne. Kon kee dafa xam lu kii xamul, kii lim weddi da koo xamul, waaye su ko xamoon mën naa mu gënal ko, parce que bala nga egg ci tasawuf da ngay jaar ci fiq ba noppi. Imam Ghazali ba mu bàyyee université ba ca Zeytoun, dugg ci biir àll bi, 5 ans rek la def. Wëlbatikuwaat ne 50 ans yi ma dund ci sariya dama koo perte, parce que li ma gëstu ci biir 5 ans yi awma ko woon ci 50 ans yi. Muy diggante fiq, muy diggante sharia ak aqiqa, différence foofu lañ ko doon laaje ne ko dañoo bëgg nga faram fàcceel ñu diggante sharia ak aqiqa. Dama ci jaar rek jàll, waaye maa ngi ñëw. Waaw, dañoo bëgg nga faram fàcceel ñu leen. Mu ne ci naka? Ñu ne ko nitu sharia ak nitu aqiqa seeni pëstéef ak seen xol yu rëy lañ bëgg a ràññee. Mu ne yomb na. Ñu ne ko nitu sharia ak nitu aqiqa bu ñu bayee ba seen mbay egg, ñuy génne azaka, ni ñu koy génnee? Mu ne waa leen góor. Nitu sharia su bayee ba mbayam egg ci jamonoy nawet, muy génne zakat, mi'zar lay génne, fukkeel. Ñu ne nitu aqiqa, mu ne bu bayee ba mbayam egg, da dul wax Yàlla jëlal lii ma jël lii, day fab lépp jox Yàlla, féete boromam, xam ni comme Yàlla ñàkkatoo. Maam Cheikh Ibrahima Fall ngi noonu ak ñu ñëw. Te kii fi nekkat di xalifa, di xalifa Sëriñ Bamba tey, di Sëriñ Saalixu Mbàkke, jàngale na loolu ba tey. Mësta amul tool fenn ba xam lu mu ca bay. Ma ne mësta xam gerteem nu mu toll, mësta xam dugubam nu mu toll. Noonu la ko doon defale Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke magam, noonu la ko doon defale Sëriñ Fallilu Mbàkke magam, noonu la ko doon defale Sëriñ Abdou Lahad magam. Mësta bay moom Sëriñ Saaliw ba mayam egg mu xam lu mu doon, te bay na 5000 barigo ba tey yooyu dugub, joxe ko addiya te du ko laal. Ba ci bi ñuy sasi jumaa ji xamul sasam, coffre la ubbi, buñ ko jox mu def ci. Ba mat 2 ans mu xëy def ko ci mbaar, ñu wàcce ko ci kër Sëñ Abdou Lahad, ñu yëkkati caabi yi joxe, ba léegi ni xamul lu ca ne. Moo tax bu yàggee nu am jàmm, Yàlla na fi yàgg. Ma ne Saalixu bu yàggee rek nu am jàmm, ndax Saalix Saalix dafa baax ba noppi te day baaxal, dafa yéwén te day yéwénal. Yàlla na fi yàgg. Amin. Ni mu mel ci sëriñ bi rek war na noo woon moom nu mu mel. Maa ngi ñëw de fi ma newoon, day dog bu ma jaar rek. Barki démb rek ci tabaski gi, barki démb rek ci tabaski gi, dafa wax ne war na noo sant sunu boroom, te buñ ko santee ba noppi nu jaamu ko.
Waaye buñ ko santee ba noppi te di ko jaamu, war na noo santaat sunu borom ci féetale gim nu féetale ak Cheikhul Khadim. Basiru, loolu du noonu, yow mi ci woon. Waaw, noonu la. War noo santaat sunu borom ci jox gim nu jox Cheikh Ahmad Bamba. Loolu la wax ci tabaski ji. Kon kooku xam na lan mooy Xaadimu Rasul. Am ko te xamoo ko, ñàkk koo am sax te xam koo ko gën. Parce que soo ko xamee te amoo ko, dana la jaral wut ko, te soo ko wutee am ko, te soo ko amee jëriñoo ko. Kon ñun ñi am Xaadimu Rasul, Yàlla nañ xam li nu am lu mu doon. Noonu la Xaadimu Rasul mel, di ñagu lislaam, te ñag day gën a ñagas la mu ñag. Ma ne day ñagu lislaam, te ñag day gën a ñagas la mu ñag. Moo waral kiiru lislaam bi mu ñëwee dal ci kaw Xaadimu Rasul. Looloo ko tax a génn dem liggéeyi. Waaye boo demee kat duñ la bindal dara, dara, dara lu dul axrajtumooni la Xaadim waxoon: axrajtumooni naatixiina bi annani Abdul ilaahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna almadafia indana wal kullu minkum suqila wa yuxaasidu wa maqaalukum inni ujaahidu shaadiqun inni li wajhi ilaahi jalla ujaahidu. Inni ujaahidu bil ulum wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu saahidu. Mu yoonu géej, ndax fu ci nekk ab dog la, te biir bi dafa xat, moo tax rek ma di ko coos. Waaw, lu ñu war a tàmbali timis la mu jëm fajar te du mat. Kon suñ bëggee lu ne ñu waxtaan ci, dañuy coos rek di dem. Mbàkke Bari, février la fa dem, yàggu fa. Mars, avril, mai, juin, juillet, août. Le 10 août ci la bàyyi ko Mbàkke Bari, taxawu fa. Fekk booba ndaw yi ak ruuxale bi ak demele bi ak fekkele bi dafa bari ci digganteem ak tubaab yi. Ngir bëgg mu leer moo waral Sëñ Bamba dem Ndar. Waaye lu jëkk muy dem nag, ndaw li mu yóbboo ko yóbbu. Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru Musti, moom la Cheikhul Khadim jox lettre, yebal ko ne ko demal Ndar, leeral ma sama digganteeg tubaab bi. Ba mu ñëwee, ba ko borom Ndar gisee, fit wi mu indi ak njàmbaar ga, moom la xool ni kii mooy Xaadim, ñu ne ko déedéet rakkam. Mu ne fit wi mu indi, kii Xaadima, ñu ne ko déedéet rakkama. Mu ne ji rakk du rakk, rëkk la, kon magam mat naa gis. Jógee Xaadimu Rasul Mbàkke Bari, ndax foofu yëpp fu ñu fi dem rek fi la waxtu wi jeexee. Jógee Xaadimu Rasul Mbàkke Bari ci le 10 août, war a ñëw wuy si Ndar, ci la bind asiru maa al abraari ina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru.
اللهم إن أعدائي وأعداءك ألقوني في البحر كما ألقوا خليلك في النار وقالوا بي أن كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Yàlla, Yàlla, sa noon yi di sama noon yi, sa noon yi yow Yàlla di sama noon yi, man Xaadimu Rasul. Sànni nañ ma tey ci géej gi. Te suuriya xàllat, samay njëndi wéet na tey, Daaru Salaam kenn neetu fa. Taal ba fay na, Daaru Alimul Xabiir kenn jàngatu. Daaru Manaan tasaare nañ ko, Tuubaa nanguwuñ ko fa dëkk, départ naa Mbàkke Bari, wal ahlu anni tafarraqat. Sama ñoñ tàggoo nañu ak man tey, wootuma kenn mu ne Mbàkke. Téye ko waay, téye ko waay, téye ko. Wal ahlu anni tafarraqat. Tàggale nañ maag sama ñoñ, wootuma kenn mu ne Mbàkke. Ñi ngi yónnee ab xare, ñu di ma jël si, ma dajeeg ñoom Jeewal. Asiru maa al abraari ina asiru.
أسير مع الأبرار إن أسير.
Asiru maa al abraar ina asiru. Maa ngi dox ànd ak waa Badar, maa ngi dox ànd ak waa Uhud, maa ngi dox ànd ak waa Xandax. Asiru ma al abraari ina asiru. Maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi Yàlla yi ko mas di xeexal ngir lislaam taxaw ci jamono bi may dox. Waaye teewul ñi ma àndal bokkuñu ak man nu ñuy gisee. Ñi ma jël si ma dajeeg ñoom Jeewal, wa zanna al ida anni hunaka asiru. Ñoom ñi ngi jàpp ne seen prisonnier lañ yor di dox.
Man ma jàpp ne waa Badar ak Uhud laa àndal di dox. Man de masiri ma al axyaari lillahi bin nabi.
مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسيرا.
Masiri ma al axyaari lillahi bin nabi. Maa ngi dox ànd ak ku Yàlla mas a sellal, maa ngi dox ànd ak kuñ mas a tànn. Masiri ma al axyaari lillahi, maa ngi dox ngir Yàlla, bin nabi, ci biir Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir toolu l'islam lay doxee. Wa ma li li xayrillah, man lu ma am man sëñ Bamba lu dul Yàlla, aw du masiiru mukk, du ma dox ngir moom, lu ma dox ci Yàlla la jëm. Moo tax sa noon yi di sama noon yi, tey jii de nee nañ ma ca sànni nañ ma ci géej. Lan la wax foofu?
اللهم إن أعدائي وأعداءك ألقوني في البحر كما ألقوا خليلك في النار، وخاطبت بي أنا ركوني بردا وسلاما على إبراهيم، فصارت النار جنة له عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلاة وسلام. يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا الله، يا حي يا قيوم، بحق شهر رمضان.
Yàlla, Yàlla, sa noon yi te ñooy sama noon yi, ngir yow lañ ma noonoo ba tey ci ne nañ ma ca sànni ci géej gi. Waaye du gan, defoon nañ ko sa xarit ba Ibrahim. Namroos dugaloon na ko ci mbaq, sànni ko ci biir sawara, yaa waxante woon ak sawara wa. Yaa musal Ibrahim, defal ko ko àjjana ba yëgul tàngoor wa. Tey maa ngi nii ñu sànni ci géej gi, man Xaadimu Rasul, daane la ma doon taxawal Daaru Salaam, tas Tuuba, njaboot gaa ngi ànd ak Cerno di taxawaalu sa suñu fenn tey. Yàlla, maa ngi wax ak yow ci biir géej.
يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا الله، يا حي يا قيوم، بحق شهر رمضان التي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وبحق ذلك الكتاب سخر آثار البحر وأهله وجميع أعدائي وأعدائك، وبشر المسلمين والمسلمات بلقائي ورؤيتي وسمي رجوعي إلى دار السلام وطوبى.
Yàlla, yow mi nga xam ne yaay dund te doo dee, yow mi nga xam ne yaa taxaw yaay fekkee, ci barke Alquran, ci barke weeru koor, maa ngi nii di jaam buy woote te duma woo ku dul yow. Kon maa ngi wax ak yow, tàggatal ma géej gi, tàggatal ma noon yi ma song ngir yow. Te kuñ ma sa song ci sa jaam ñooñu sës ci yow rek, jàppale nga ko ba mu am ndam. Naa am ndam ci tukki bi te bu ma ci des. Suñ nettalee ndam li sama gannaaw du am njëriñ. Naa ñibbi Daaru Salaam ak Tuuba, lañ ne woon du egg, ma eggale ko, eggalewaat naal yi, dajalewaat njaboot gi, tëral yoon wi ba noppi liggéey Rasulullaay te kenn du ko werante.
ورؤيتي وسمي رجوعي إلى دار السلام وطوبى، إلى دار السلام وطوبى، إلى دار السلام وطوبى عاجلا بلا مشقة ولا تسبب مني. آمين يا رب العالمين، بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم. واجعل هذه الميمية فوق ما كتبت وفوق ما ظننت، كما هو عاداتك معي فيما قلت قبلها، واجعلها سعدا وجنة وجنة في الدارين، على إنني أثني على خير ولا أشتكي للخلق من فقد أنعمي.
Bu ma dellu di jaar ci poot, bu ma dellu di ñibbi ñu di ma rëgët, bu ma delloo gàcca, naa yóbbu sama bopp, wàcc digg bëccëg ci waax bi, mel na ma meloon, di bañ la ma daan bañ, tey wax la ma daan wax. Noonu la dellu see ne ko nag: wala astaki lil xalqi min faqdi an'umi, te it du ma jàmbat nag ci bindeef yi sama ñàkkuk dara. Ñu ne ko koy jàmbat? Mu ne ki nga xam ne mahma astaka mustakin aska, ki nga xam ne mahma astaka, jamono bu ko jàmbatee, mustakin kuy jàmbat, aska mu faj la mu jàmbat, kooku lay jàmbat mu Yàlla. Moo tax suñu sëriñ boromam rek la mas di waxal. Moo tax mu ne axrajtumuni waaye naatiqiina bi annani abdul ilahi.
Génne nañ ma samay bokk, génne ma samay dëkk, di ma yóbbu may tukki, waaye amuñu luñ ma mën a waxal lu dul Xaadimu Rasul jaamukatu Yàlla la. Naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahid. Ñu wax ne damay fetal jihaad. Wa danantum wa anna almadafi indana wal kullu minkum suqila wa yuxaasib. Ngeen jàpp ne sama kër gi ay sama kër yi ak sama kees yi ay fetal rekk ci nekk. Wal kullu minkum suqila wa yuxaasidu, kenn ku ne ëmbal ma mbañeel gu ànd ak kiñaan. Wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun. Loolu ngeen wax ne damay fetal jihaad, wax ngeen dëgg. Waaye inni li wajhillaahi jàlla ujahid, waaye ngir jëmmi Yàlla moo ma tax di jihaad man. Waaye sama toolu xare nag bu ngeen ca demul du ngeen gis sama ngari fetal. Xaadimu Rasul fuy sa toolu xare, inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa. Su ngeen demee ci toolu xare xam-xam, da ngeen fa fekk sama ngari fetal. Su ngeen demee ci toolu ragal Yàlla, da ngeen fa fekk sama ngari fetal. Waaye su ngeen demul ci toolu ragal Yàlla, demu leen ci toolu xam-xam, du ma dajeeg yéen, parce que man foofu lay liggéeyal sama borom ba sama jiyaat bokk ma yëkkati samay drapeau te kenn du ko daaneel. Inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa abdan xadiman, abdan xadiman wal muhayminu saahidu. Danaa doon sama jaamu borom bu ko wéetal te duma ko bokkaaleeg dara. Danaa doon liggéeykatu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, te kii fekke te du wuute moom dana doon sama seede. Looloo tax fa mu toog ca Lambarana, fa mu toog ca Lambarana, fa mu toog ca Mayomba, fu mu fi mas a nekk mu ngi waxanteeg bés yi, di wax ak weer yi, di wax ak at yi, di wax ak géej gi, di leen jàpp ay seede naa suhuur yi wa ayaam yi xadan li sawaidun bi kaw ni Abdullahi wa sahiru.
Suuri wa ayaami xadan li sawaidun bi kawni Abdullahi wa shahira. Suturi fi daari madi Muhammadan bi nasmin wa nasrin wa huwa nima saturu. Busuri kitabullahi wa sunnatu lati biha ahtami amana wa usuru. Xusuri xallat walalu anni tafarraqat li madhi alladi anhu almadi qasiru.
Weer yi may dund, bés yi may dund, waxtu yi may dund, minute yi may dund, fii ci Lambarana, fii ci Mayomba, su ëllëgee su Yàlla tegee siraat ci kaw jahannama, ñu teggi na yem, seede leen ma ci kanam Yàlla ne may jaamam bu dul jaamu keneen ku dul Yàlla, may liggéeykatu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bu dul liggéeyal keneen ku dul Sayyidina Muhammad. Li yashhad, li yashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadima al Mustafa bahra Mayomba.
Xusuri xalat wala lu anni tafarraxat li madi lati anul madi xasiro. Xururu wara xarra nasara bi kaydi wasanu sununa wa sununu xururu li rabbi iltifati la lawm taiban lo min sanbi wal afati wa xafuru. Lahu tubtu min aydi iltifati li xayri wa minni lahu ahdun alaya damiru. Lahu tubtu sabayin wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yadumu kasiru. Fujihtu bi bishrin minhu abqi shukuro alayhi safaan wal mukuusu huburu. Wa fil qalbi min ridwani ma ukinnuhu ودمينا به إن الصدور قبور. لمولاي حمدي راضيا عنه شاكرا على سر سري والخبير خبير. رضيت به ربا يسخر ما يشاء لمن ساء بتيسير وخبير. فأكرم به ربا نفى عني الهدى وساق المنى لي والجناب أقير. خنيت به ربا لن يقن يقودني وليا يقودني مرامي وإني شاكر وفقير. أموري له فوضت والقلب طيب خريبا لدى اللهداء وهو بصير. رفيق كتاب الله، رفيق كتاب الله، رفيق كتاب الله والمصطفى نبي وأصحابه في البحر حين أدور. أقاتب بالمدح وهو بطيبة وإني له جار هناك يسور. أقاتبه وهو الوسيلة سرمدا وفي القلب مني من رضاه سرور. وقاتبته في البحر الشير ينتحى إلى الله والمختار وهو منير. نبي الأدى كوكاي ينتي الله محمد عليه الصلاة والسلام. نبي الأدى تابت لي نفس آهنا Wa anta bi madika salaati jadiru fasal xaaliqi rawdal idaali ma an bima ahubu bi lil barri anta nasiru fasal xaaliqi tanjila aw bi bi munyati fasaaka alal mawla al karim yasiru alayka salaatu minhu jalla musalliman ma al ali wala saabi بدور ومنه صلاة مع سلام إليك يا مناك الكلي يا من نداو بهور. أخسني أخسني يا صفي وسيلتي هنا وغدا يوم سماء تمورا. أخسني أخسني يا سفي وسيلتي هنا وغدا يوم السماء تمور. وخذني من الفجار والبحر خانما إلى البر والأبرار أنت بشير. فبشر سوي الإسلام بي آجلا وكن منيرا بي الإسلام أنت منير. صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير من تزكى إليه أمور على خير خلق الله طرا محمد شفيع التي كل يقي وينور. مع الآل والأصحاب أثني إداما سيسبئني كل من سيجور على كل صديق رضوان ربي كما خارنا في القارئين يسور. على سيفه الفاروق من ربي رضا كبير كما قد سب وهو يسير وسير ومن لسي نورين أبقى رداء كما فاز بالنورين وهو صبور. على والد سبتين أثنى رضا كما أباد الأدى بسيفه وهو يسير. على جملة الأصحاب رضوان ربي كما جاء من جار بسكفور. بهم أرتجي من مالك نصره الله فلسلك بتثليث حين تجور. يسن مني وقت اقترابي لدي أسيرا له والكل سما يهور. هيارا أسارا لشياطين والحوى وإني لرب الأرض جل أسير أسير إلى في البر والبر عابدا ولست إلى الفجار أو دعسير. مسيري إلى الوهاب جل جلاله وما لي إلى خير الكريم مسير. تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالورق القالة أيمين. به سرت من ربي لربي موحدا وحول النصارى والبهور تمير. والكنس والكبريت وسابل أنادي تنتفي النار خدا وصبور. كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمير. كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للكفور يدير. على من به قد جاءنا من أم سرا صلاة تقي من سوء أي سير. على من به قد جاءنا من أم سرا صلاة تقي من سوء أي أسير.
Ma ne foofu ci Lambaréné wala boo bëggee foofu ci Libreville defante na feek boromam loo xam ne moom rek kenn mënatu ko cee fay. Nee na nafaani naafiu fi Libreville bima bihi yaxbitu nii kullu wali. Nafaani naafi ne nag aji jëriñe ji jox na ma xeeti njëriñ ci dëkku Libreville. Nafaani naafiu fi Libreville bima bihi yaxbitu nii kullu wali. Sama borom defante na fekk man ci xeeti njëriñ yoo xam ne bépp wali yu bu mu am ñee na ma ci li ma defanteeg sama borom ci dëkku Libreville. Ne katabtu fi lbahri saayan xaalisan wa bihi ustu la fi saaqa lil awraqa wa zahaba. Katabtu fi lbahri saayan xaalisan wa bihi ustu la fi saaqa lil awraqa wa zahaba. Liggéeyante naa ak sama borom ay jëf yu sell yoo xam ne ci jëf yooya ca laa làqe secret bi leen di jox wurus bi ak xaalisu kayit bii ngeen yor bés naka tey. Sëñ Tuubaa bu liggéey ci biir géej googu am solo. Liggéeyam foofu rek ci diggante Lambaréné ak Mayumba mën nañ fi nekk weer te du jeex, ndax am na ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi ma doon wax rôle bu mu suyee foofu. Nag yi mu doon rey ci Ndar daan ko def ci ay barigo di ko laxas ak perkal ñu di ko suusal, góor gu ñu wax bàyyi jaay Yàlla yi daan ko kaste ñu di ko yót Sëñ Tuubaa ci géej gi. Foofu liggéey la bu am solo boo xam ne mënees na fee fanaan.
Dëgg la.
Liggéeyu Seexul Xadim ci biir Lambaréné ak Mayumba mënees na fee fanaan, waaye gannaaw dafa xat te fu ñu bëgg faa laal dañu def fu ñu laal tuuti rek jàll. Waaye nii daal la nekkee ca Lambaréné, noonu la nekkee ca Mayumba, noonu la nekkee ca Njole. 8 at yoo xam ne musta deng deng ca fa mu téye ci Yàlla, La muy liggéey Rasulullaay musta laxasoo, setal diggam ak Yàlla, setal digganteem ak Rasulullaay, setal digganteem ak noon yi ko jàppoon yóbbu foofa.
Sëñ Bamba sa géej moome mbootam kun ci baatin ba noon ja fa bekk no mu ni kun boroomam. Sëriñ Bamba sa géej moome mbootam kun ci baatin ba noon ya fa bekk no mu ni kun boroomam. Sa géej la Bamba tijjee ndambe xam-xam ba far yor alluway xalimaak boroomam ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën ji yonen ba ñu soppa ko soppi léppam muy boroomam. Sëriñ Bamba saxal na foofee jiyaari bakkan ci yayaat di boole te dëgguleeg weet ak boroomam. Sëriñ Bamba ba fa teey mel ni suukar fàtti yonen bande moom mooy moom ci baatin cay boroomam. Nee nañu bokk ko fal tofal ko fa ngërëm mu fab kun huwa madru yépp a jox ka mu jox boroomam. Sëñ Bamba di kenn na ku ñépp a xam foofee ci baatin. Tubaab yay bañ sëriñ sa di yéem boroomam mu fab di jant far yéem ñépp ci duniyaa di taalif téere yuy sellal boroomam.
Noonu la mel ba le 20 novembre 1902 mu wàcc ci waax bi, mel nam meloon, di bañ lam daan bañ, tey wax lam daan wax suñu sëriñ.
Dëgg la.
Ne afawtu anil a'daai turan li waj iman nafa um li xayri sarmadan lastu adfaw. Afawtu anil a'daa, noon bu la génne say bokk yóbbu la ci àll, di la fitnaal, di la tiisal, di la gàllankoor, su fekkee toppantekat nga mbaa ngay rancunier boo xam ne bii da ngay denc naqar mbaa nga di ko toppante, soo fa jógee da nga am loo ko ëmbal. Waaye keroog ba mu wàccee ci waax bi, Xaadimu Rasul daf ne afawtu anil a'daa, noonu yëpp jéggal naa leen turan mboole seen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li wëj iman, ngir jëmmi ki nga xam ne nafa um moo leen jëñ li xayri, jëme leen ci keneen ku dul man, sarmadan te faw la, lastu at fawu, te musuma ngàbb fetal fetalanteeg ñoom ba noppi ñu mujj nooyi. Ñu ne ko nu muy demee? Mu ne furade wa mas ne adbaru humalu yinu furade song nañ ma benn benn, wa mas ne ak ñaar ñaar, amuñu ndam, adbaru ñu bëgg a dëdd, Yàlla nanguwul, suma lu yinu ñu nooyal delloo si ne leen yéenay saf yóbbu. Ñoo ne woon du fi taxawee, ñoo mujj di ko garde ne kenn du ko yàq. Ni la Xaadim di liggéeyee. Ne nafaali xayri kulla man takabbara baaxin xabaani bi mazaaya alkubara. Nafaali xayri kulla man takabbara baaxin xabaani bi mazaaya alkubara. Nafaali xayri, sama borom jañal na ma jëme ci keneen ku dul man. Kulla man takabbara, képp kuy rëy rëy lu duutu doon sama kook, Yàlla génneel na ma ko. Ñu nooy ñi, ñu woyof ñi, ñoom la ma Yàlla tànnal. Baaxin aji des ji xabaani may na ma bi mazayal kubara, ci may yu rëy yi góor Yàlla yi doon sàkku te munuñ ko am, ràng nañ ma ko. Ku ma jegeti ma takkal grade, te ku mu takkal grade kenn du ko wat. Defar la man suñu sëriñ Xaadim.
Wallaahi defar la man. Jërëjëf Mbacke.
Diir bu gàtt la fi toog.
Mu mën a jagal.
Noon yi gën a taxaw, jaxase bi gën a bari, boole bi gën a bari, nooneel gi gën a metti. Lu mu amoon benn, lu mu amoon benn, fukk la ko Yàlla defal. Nee na alamu alamu man xasadani la yansari wa bisru man yuhibbuni la yanxarim.
Wallaahi Mbacke.
Déggal Xaadim sunu sëriñ, defar la man sunu sëriñ. Alamu man xasadani la yansari wa bisru man yuhibbuni la yanxarim. Alamu naqaru man xasadani, ku ma ay ñaanati man Cheikh Ahmed Bamba, saw naqar Xaadim nee na laa yansarif, duutu dog fottaluy naqar. Wa bisru man yuhibbuni, mbégteem ku ma soppati, sëñ Bamba nee na laa yanxarim, kenn du ko mën a changé ti nag, mbégte ma day sax rek.
Ndax la nga bëgg ci Xaadim, bés boo xëyee ñu dolli ci leen lu ko gën a diis. Noonu la Yàlla defal suñu sëriñ.
Wala wér.
Xaadimu Rasul diir bu gàtt. Damay coos rek di dem de.
Jërëjëf Mbacke.
Ndax diir bu gàtt, diir bu gàtt sunu sëriñ Xaadim maa ngi ñëw, fa lay jeexale. Diir bu gàtt rek la fi toog, janvier, février, mars, avril, mai, mutul 6 weer, yow mépp dagg. Ku ne di fekk Sëriñ Bamba ngir defar la man. Sëriñ Abdul Ahad, yal na Yàlla dolli leeram, nee na Xaadimu Rasul ku ko defal loo man, loo man mu fay la loo mënut. Ku ko defal loo mënut ngir bëgg Xaadimu Rasul mu fay la lu la jomb. Nee na nii la sunu sëriñ bi defaree.
Ndeysaan.
Defar la man Xaadimu Rasul.
Waay waay, defar la man waay.
Sunu sëriñ defar la man.
Mu mën a jagal.
Mois de mai fekk na commandant bu ñuy wax Vienne di ko woo ci Thiès, ci boole bu koy nit di booleeg moom, di ko jéemloo xam loo nguuru keneen ku dul Yàlla. Sëñ Bamba ne du xam keneen ku dul Yàlla. Le 10 juin, ngir bañ mu xat, le 10 juin la Sëriñ Bamba génne ci réew mi, ñu ne dañ koy exilé waat. Ba ñuy jóg Burkina Faso lañ ko jëme woon, ca booba jamono muy Ouagadougou Haute-Volta. Cheikh Sidiya Baba ne jox leen nu Xaadimu Rasul, arab lay làkk, nooy la nooy arab, alxuraan lay jëfandikoo, ci ñun la jóge, kon jox leen nu ko. Ñu ne kon Sëñ Tuubaa nañ ko dugal gànnaar le 10 juin 1903. Ñu dugal ko ci biir gànnaar. Gànnaar di xëy Xaadimu Rasul, fu gën a metti ñu yóbbu fa Sëñ Bamba, fu gën a tàng tàng ñu yóbbu ko fa. Boo bëggee demal xomaag tantu muxdin ak sarsaara ga mu bind ci xalimaam. Waaye awlaad day maan ñoo ko njëkk a gëm ci gànnaar, njëkk ko jox seen bopp. Wa nga daal la woo sanaa yi wa ridwaani bila siqatin musqaadali min bani daymaani ansaar. Nee na sama cant ak sama delloo njukkal def naa ko ci sama borom, rawante na bi ma njëkkee jox giir gi ñox awlaad daymaan, ñoo njëkk gëm Xaadimu Rasul di jébbalu ci moom.
Jërëjëf Mbacke.
Gànnaar di ko xëy di ko gont, di bind ay lettre, di gas di suul, di ñëw ci Xaadim di laaj si tontu. Xaadim di bind ndax xanaa xamuñu sëriñ bu mat sëriñ. Suñu sëriñ sëriñ la, waaye bu mat sëriñ la. Mu ne sëriñ la Xaadimu Rasul, waaye bu mat sëriñ.
Wallaahi.
Nee na sëriñ bu matee sëriñ yaral xafaaya bi ayni lqalbi zaahiratan kama yusaahidu ma taxta al akifaan.
Wallaahi.
Dañuy bind lettre di gas di suul, di ñëw ci Sëñ Tuubaa di laaj si tontu. Sëriñ bi nee na sëriñ bu matee sëriñ yaral xafaaya, day gis yu nëbbu yi bi aynil qalbi, ci bëti xol, zaahiratan, mu leer naññ ci moom, kama yusaahidu, na muy jàkkaarloog ma.